Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala dallin. Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taalaahu wa barakaatuhu. Mbokk jullit, mbokk taalibe, mbokk dëkkandoo, mbokk internet. Waaw, seen mbokk, seen xarit Cheikh Ben Cheikh moo dellu si waat, am yéene ak yaqin bu wóor bu yem ni tey ñëw di lañuy présenté lii ngeen xamante ni yéen a koy gis ci seen écran. Waaw, lii ngeen gis ni, mbokk jullit yi, lii nekk na li ñuy wax kaaraange doomu aadama. Amaana na bés bu Yàlla sàkk mi ngi xëy di tëñëx tëñëxi, di dem ak ñëw, di dugg di génn. Fekk ne na sax mi ngi jàpp ne mi ngi am kaaraange ci li nga xamante ni moo nekk ci baatin. Yaakaar na ne am na ko, mais amu ko. Kaaraange gi tey ma leen indil, ndomb lañ koy ëw. Soo ko ëwee, ndomb nga koy def, def ko juróom-ñaari gaw-gaw. Kaaraange gi nag lim ëmb dafa bari. Su ma leen ci doon nekkal di leen ci détaayal fii ba suba, incha Allah, gëm naa ne suñu temps duñu ko may ci lu ñu war a mën a dugal ci vidéo bi pour waxtaan ci ak yéen. Ndomb gi dafay aar bépp doomu aadama boo xamante ni dangaa jàpp ne dangaa umu um googu ngay jàpp ne danga koo def. Ndomb gi boo ko takkee, lépp lu nekk gàllankoor sa digganteeg am am googu noonu, ndomb gi dina ko teggi. Képp koo xamante ni danga jàpp ne dangay am ci ay jafe-jafe yoo xam ne daa iman danga koy gis ci sa yaram, jafe-jafe yoo xam ne feebar la yi ñëw ci sa yaram, jafe-jafe yoo xamante ni sa diggante yow la ak askan wi, jafe-jafe yoo xamante ni la sa diggante yow ak àdduna, wala jafe-jafe yoo xamante ni sa diggante yow la ak état, wala jafe-jafe yoo xam ne sa digganteeg say noon, ñoom ñooy waral lu mel nii. Ndomb gi taxaw na tey pour dindi lépp loo xamante ni tey jafe-jafe la te mu nekk ci yow, ci digganteeg ñi nga xam ne limal naa la ko fii may bëgg a wax. Mën naa koo tuddee def xay am jàmm. Képp koo xamante ni tey yaa ngi dugg ci loo xamante ni amaana na yaa ngi ciy xaar yoon, ndomb gi taxaw na ci tey pour dimbalante ak yow. Juróom-ñaari gaw-gaw moom la nga koy ëw. Boo ko ëwee ba pare, juróom-ñaari bés boo ko takkee, nga def ko niñ la ko waxee, incha Allahu rabbi, moo musa am jafe-jafe jëmale ci nguur, wala jëmale ci sa noon, wala jëmale ci koo xamante ni yaakaar naa rabbi danga koy daw. Képp ku ko bëgg nag, kenn notable wut suñu li nga xamante ni moom lañ dugal mi suñ page boobu ngeen ñi gis. Ku ko soxla mën nga ñee contacter, su ko defee dinañ waxtaan ak yow. Am nañ yeneen nag yu gën a garaaw yu mel nii, waaye yii lañ leen ci mën a musal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.